Waaw, xanaa di ko rafetlu rek, parce que club bi ñuy wax Jolof nii, Jolof, man maa nekk seen entraîneur, man maa leen yor. Ñaari club yëpp ay karatéka lañ. Kii Jolof Karaté Club, Sampaay Karaté Club. Mais boo xoolee ñoom ñaar yëpp benn la, parce que Jolof mu ngi juddoo ci Sampaay, parce que man mi yor Jolof nekk directeur technique bi, Sampaay laa génnee. Kon ñoom ñaar benn lañ. Moo tax lii bi ma ko déggee dama ko rafetlu, moo tax ma ne naa teew pour seetaan ko. Rafetlu nañ ko trop, ànd ak samay xarit ñu ñëw fi, ku mel ni Abdou Aziz Sy, Abdou Aziz Diop, président Assane Diop, président Ligue de Diourbel, ak Kosa Sarr Vandam, ñoo bokkoon nekkoon Sampaay. Kon bu booy xewlee ñu ñëw fi, dañ koy rafetlu quoi.
Ba ma déggee sax mel ne ay karaté yoo xam ne yéen a bokk même fu ngeen jógee.
Waaw.
Waaye nan ngeen di dundee affaire yi ak diggante bi nga xam ne ndax parce que damay dégg ñu ni am na ay jafe-jafe yoo xam ne yéen a ngi koy dund ci diggante seen kuréel bi ak yeneen régions yi nga xam ne bokk ñoom ak diwaan yeneen diwaan yi.
Waaw, parce que loolu moo waral sax football bi, parce que boo xoolee ñun dañu karaté la ñuy def, mais comme suñu fédération dañoo am ay jafe-jafe, ñu nekk ci pétition ba affaire yi taxaw nii, temps yi karaté wu amuñu ay compétition, booy yi ñu ngi kii rek, amuñu benn compétition bu ñu def. Booy yi ne léegi pourquoi pas, parce que ni ñu mënee football noonu lañ, ni ñu mënee karaté ci biir am na ci ay footballeur ñu ci bëri. Football bi karaté bi moo bàyyi, moo tax ñu bàyyi seen football, moo yàq seen football. Léegi nag bi ñu arrêté, nga xam ne amatuñu ay compétition ndax pétition bi am nii, booy ne pourquoi pas duñ def ay match diggante club ak club. Léegi bi ñu ko waxee Sampaay daal ne ñoom dañu bëgg a def benn match, mais ci Jolof lañ koy njëkkee. Biñ ko waxee ñu rafetlu ko lool, mais lii day continuer quoi, parce que buñ fi jógee nii dañ xool benn équipe boo xam ni ci karatéka yi la, beneen club ñu jéem a football ak moom, comme Sampaay it noonu la koy defee. Waaw, rafetlu nañ ko trop, di ci sant nag suñu maître Ndiaga Mbaye mi nga xam ne moom mooy suñu maître, moom mooy maître Sampaay Karaté Club, moo ñu yor ba ñu dem ba mën a ubbi salle, dañ ko koy santee. Kon dama la bëgg a xamal ne la Jolof ci Sampaay la juddoo quoi, oui.
Macha Allah, am na solo. Waaye maanaam jafe-jafe yooyu, lan moo waral ngeen dund jafe-jafe te ngeen bokk benn objectif?
Waaw, li ko waral mooy parce que dañu su fédération sénégalaise de karaté, li ma lay wax ni du ligue, du district, mais fédération sénégalaise de karaté la. Mu karaté Sénégal bi yëpp moo am problème, parce que problème bu mooy ñi fi nekk nii nekk fi dañu fi nekk, mais li tax ñu bëgg ñu jógee fi mooy lañ war a def defuñu ko. Xam nga ñun biñ demee ba ci biir, parce que biñ demee ba ci biir xool nañ na xam ne kat karaté bi doxatul, ñu bëgg ko changer. Loolu moo waral jafe-jafe yi. Ñu dugaloon benn pétition pour daaneel fédération bi fi nekk. Loolu moo waral pause bi ñu def nii. Waaw, léegi nag ñu ngi dossier mi ngi en cours pour ñu war a xool nan la ñuy def ba def assemblée extraordinaire pour jëlee fi ñu fi nekk. Ci loolu lañ nekk nii, moo tax ñu def pause bi.
Ñi fi nekk, lan moo waral jafe-jafe yi ak seen doxalin da leen neexut, wala am da ngeen am seen jafe-jafe ci biir rek?
Non, jax doxalin bi moo ñu neexul, parce que bu ñu ne neex nañu lu ñu wax nañ lu amul. Doxalin bi moo ñu neexul, parce que au début bi ñu door, parce que ñi fi ne ñun ñoo leen fal, mais bu ñu demee ba ci biir di doxee neneen noo xam ne bokkul ak ni ñu waroon doxee, loolu moo tax ñu wàññeeku daal leen bëgg leen fay jëlee, parce que karaté Sénégal daal gisatuñ suñ bopp, ñun gisatuñ suñ bopp. Loolu moo tax ñu bëgg leen fay jëlee teg fi ñeneen, parce que ñun lépp lu ñu ñor mooy karaté dox. Karaté bi, karaté Sénégal dox rek moo ñu ñor, mais nekkuñu pour xeex ki wala xeex ki. Karaté bi dox rek moom moo ñu tax ñuy xeex, na dox rek.
Maanaam
Waaw, léegi loolu la demee daal. Mën naa la jox président bi mu gën ci yaatal, parce que xam naa yu ci bëri moom moo président Ligue de Diourbel, mon ami Assane Diop, moom mu ngi nii, mën naa la ko jox mu gën ci expliquer la moom lu ci bëri moom moo ko gën a xam, dégg nga, parce que comité directeur la fédération sénégalaise de karaté.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di rafetlu tamit intervention bi. Juste pour apporter tuuti rek par rapport ak sama xarit bi Mbaye Koundia li mu wax ci jafe-jafe yi karaté bi di jànkonteel. Parce que effectivement, comme nu mu ko waxee, ñii fi nekk ñun ñoo leen faloon, wax dëgg fa Yàlla. Mais biñ leen di falit dañu gisoon ne kiñ def président bi xale la te nekkoon compétiteur. Ñu gis ne buñ ko fi tegee xëy na dana tane ki ko fi jiitu woon. Naam sax ki ko fi jiitaloon biñ ko fiy jëlee ñi ëpp dañ jàppoon ne ni mu doon doxale baaxut. Mais wax dëgg fa Yàlla moom mi bi ñu ko fi tegee lu gën a yées la fi nekkoon, la fi li fi amoon moom la fi nekkee. Parce que comme par exemple bu ñu waxee comme li indi jafe-jafe yi mooy benn part Athlètes yi am nañ ci part de responsabilité. Deuxième, directeur technique club yi, ñi nga xam ne vraiment ñoom ñoo constitué fédération bi, am nañ naqar. Arbitre yi tamit am nañ naqar. Kon daanaka dama ne njabootu karaté yëpp amoon naqar, parce que buñ jëlee li njëkk muy côté athlètes yi, engagement 3000 francs, 2000 francs la woon. Kiñ fi jële woon indi leen ñoom. Ñoom bi ñu egsee rek dañ jël engagement yi yóbbu ko 3000 francs, te amul benn changement. Même médaille bi ñële daan joxe, ñoom lañ doon joxe. Beneen bi ba tey ci wàllu athlètes yi, bi ñu dikkee, conditions yi ci sélection yi, boo gisee Sénégal dañuy am ay contre performance, parce que demoon nañ ba nekk cinquième africain, premier sax Afrique nekkoon nañ ko, nekk peut-être ay cinquième mondial. Mais ñoom bi ñu dikkee, contre performance yi njëkk a indi, niñ ko indee mooy dañu ñëw di jël sélection di def seen ay athlètes bopp. Parce que actuellement niveau national ñëpp xam nañ ne karaté bi Sénégal la fee, Touba la féete. Touba actuellement ñoo yor les meilleurs combattants du Sénégal, mais même ci sélection yi dañ leen daan féetale ginnaaw. Loolu bokk na ci li ñu indil ay jafe-jafe, parce que daaw rek am nañ suñu benn athlète, Talla Razakh Ndiaye, Jolof bii la nekkoon, moo nekkoon champion d'Afrique de karaté. Bi ñuy dem championnat du monde dañ ko fi bàyyi, te amuñu benn raison valable bu ñu tegal lu dul ay yaama neex ñu yóbbu, amuñu dara. Depuis ñu ñëw daal ay bronze moom à chaque fois dañ koy am compétition, mais ay or, ay argent moom vraiment amatuñ. Loolu bokk na ci dellu ginnaaw gi. Bu ñu xoolee côté arbitrage aussi, kiñ fi jële woon ne ñoom ñoo koy tane, heure bu ñu daan dem championnat international, mooy par exemple zone 2 wala IFAC wala championnat du monde, daan na fayal au moins ñaari arbitre yoo xam ne da leen di yóbbu pour ñu def seen examen arbitrage. Ñoom depuis ñu nekk fi, arbitre buy def examen yow yaay fayal sa bopp. Même organiser, am nañ chance ñoom ñu organiser examen UFAC fii ci Sénégal, mais ñi ci dem ñëpp def examen ñoom ñoo fayal seen bopp. Man mii di wax ak yow en tant que président ligue ci laa bokkoon, ci laa jàll sama examen UFAC, mais maa fayal sama bopp, jëluñu woon en charge ci dara du dara. Beneen boo pare boo arbitré per diem sax duñ la ko jox bu baax. Ñun dañ doon jóge fii Touba, li ngay fay booy dem alu Dakar, boo ko jëlee aller retour da ngay fay 16 000 francs, dem arbitré ba pare sa temps, sa énergie, sa lépp, ñu fay jox la per diem ay 12 000 francs. Finalement man actuellement nii dama bàyyi woon arbitrage. Bari na ñeneen aussi loolu moo leen découragé. Conditions yi ñu la doon mettre aussi, da nga doon xëy arbitré da ba ngoon jot, buñ la joxee ndox benn yoon jàmbaar nga. Parfois hamburger yi ñu lay jox sax doo ko mun a lekk, doo comprendre nu mu demee. Léegi nag naqar yooyu yëpp la nit ñi boole te booleeg ñu wóor ne ñoom ñi ngi lekk xaalis bi. Waaw, parce que am na yoo xam ne duñu ko wax fii, duñu ko wax, dañ ko garder parce que pour image karaté bi. Mais bëri na ay luubal yu bëri yuñ def yu jëm ci wàllu xaalis, ñu xam ko. Ba tax loolu daal moo tax club yëpp ne lii nag bu ñu ko bàyyee suñ karaté bi dañ koy yàq. Moo tax ñu def pétition ne pour jële leen fi. Bon, bi ñu defee pétition aussi déposé ko ministère, ñoom dañu dem que bi suñ club yi signé, parce que y avait plus de 140 clubs yu signé woon. Ñoom ñu dem parallèlement yóbbu beneen liste ministère, 114 clubs, ne ñii ñëpp signé wuñ pétition bi, ñoom dañu utiliser ay nit defal leen ay PO, loolu false la, yëguñu. Mais ministère aussi duñu sukkandiku ci ñi def pétition, duñu sukkandiku aussi ñoom ñi nekk tutelle bi. Mais ni ñuy def mooy woote assemblée générale d'information, nga xam ne chaque année dañ ko waroon def. Ñoom ñi ngi seen septième année yuñ jiite fédération, musuñu ko def. Samedi le 30 octobre bi pa octobre 30 septembre bi passé ci lañ defoon assemblée générale d'information bi. Mais biñ dikkee ci adoption PV yi rek ci la ñëpp xam ne pétitionnaires yi liñ doon wax mooy dëgg, parce que biñ joxe PV bi dañ ne pour ñu adopté ko, ñenn ñi ne d'accord nañ pour adopté ko, ñenn ñi bañ. Ñi bañoon mooy pétitionnaires yi, ñu dem vote selon liste bi nga xam ne ñooy ñi teewoon ci assemblée générale bi te nekk en règle, ci la ministère def vote.
Sur 150 clubs présents, 46 moo wote woon oui, 8 abstention, 96 voté non. 96 yooyu moo doon pétitionnaire. Kon déjà, ce qui veut dire que ne buñ xoolee ci tendance boobu rek, dañuy gis largement que ne ñi àndut ak ñoom ñoo dominé bu baax a baax a baax ñi ànd ak ñoom. Ah, ci biir loolu sax profito, parce que ñi ngi gis léegi PV bi, mais secrétaire général bi daf ko falsifié, parce que gis nañ ne lim joxe ci résultat yi dafa def 48 oui, 8 abstention ak 86 non. Kon ce qui veut dire que wàññi na 10 voix ci ñi voté woon non, yokk 2 voix ci ñi voté woon oui. Loolu ñu ngi ci attirer attention ñëpp, di ci attirer attention tutelle bi. Bi ñu duggee liiraguñ PV bi carrément, mais gis nañ ci biir ay falsification yu bëree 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 bëri. Mais je pense que ne loolu am na ñu ko war a lijjanti, mooy ñi nga xam ne ñoo diriger pétition bi. Dinañ ci attirer attention ministère bu baax a baax a baax. Waaw, lii daal lañ woon nañ ko apporter ci ay éclaircissement, di wone ne it vraiment lii moom gënul ci karaté bi, parce que lu mu gën a yàgg, gis nga bu demee ba karatéka yi heure bi waroon fekk ñu nekk ci salle yi di entraîner, nekk fii di football, mooy amuñu lu ñu gënal. Te loolu yëpp day dolliwaat contre performance yi, da koy gën a yokkaat, parce que booy karateetuñ ñu bëri, bu ñu amul compétition duñ sawar ci compétition, te loolu gënul ci Sénégal. Te pour daal mu conclure, li gën a leer mooy il faut une assemblée générale extraordinaire, parce que pétitionnaires yi moom li ñu wax mooy ñii fi nekk dootuñu leen jiite tant que ñi ngi fi, dootuñu participer ci benn stage, dootuñu participer ci benn compétition, même sélection équipe nationale. Ñi ngi war a dem mondial du 24 au 29, mais ñi nekk ci pétition bi te ñoo yor arbitre yi, ñoo yor les meilleurs athlètes, dañ ne dootuñu participer ci dara au niveau national tant que ñii ñi ngi fi. Te ak loolu mënuñu am fédération bu baax, mënuñu am résultat yu baax. Waaw, kon yaakaar naa lii rek le problème bi daal mooy une assemblée générale extraordinaire. Comme ça ñu xool ñeneen ñoo xam ne dañuy seen loxo day set, ñu dénkaat leen suñu karaté bi. Waaw, loolu daal laa ne woon naa am lu ma ci leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi la di la ziar rek.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, ñu delloo ziar bu baax.
Wax ak yow. Tur beeg sant bi rek, bu ko defee ñu tàmbali.
Mamadou Fall la, maay SG Ligue karaté bu Diourbel, en même temps maay secrétaire général bu Sampaay karaté club. Tey dañ fi ñëwoon dajeek club bi nga xamante ni mooy Jolof, maanaam ci wàllu football. Donc comme que sport yi discipline bu bëri yu bëri la, te football moom daanaka c'est universel, day boole nit ñu bëri, boole xol yeeg yëpp. Donc daanaka ñun karatéka yi fi mu toll nii suñ saison bi dafa xaw a taxaw. Ñu décidé woon nag def ay match jumelage yoo xamante ni comme gala lay nekk, nga xam ne entre club ak club la. Donc ñu initié woon ko nag, ma proposé woon ko waa Jolof yi, ñu accepté ko tamit, parce que Jolof moom mooy Sampaay, parce que Jolof ci biir Sampaay la génne ak yeneen saal ak yeneen saal. Donc comme ñun ndaw Sampaay bi ñu demee ba xalaat loolu, waxtaan ceeg waa Jolof, ñu accepté ko nag ci xol bu rafet. Bañ na ko ba seen sensei mi, sensei Mbaye Koundia teewoon na fi, suñ sensei Kosasa tamit teewoon na fi, ak sensei Assane Diop mi président de la Ligue de Diourbel. Sensei Ndiaga bëggoon naa teewe affaire bi mais mujjul ñëw. Ba ci suñ président club Abdoulaye Wathie ak Bàcci Anne, vice président club bi. Donc football nañ ko ci jàmb, am na score 0-0, te xool jugu si, parce que Budoka li nga ko xamee mooy am yar, teggin ak jub ak génne kàllaama bu rafet ci gémmiñam. Donc kon ko football nen ba jeexal, nit ñi saafonte avant ñuy tàmbali, saafonte waat ba ñuy jeexal. Donc permettre nañu am retrouvaille bu ci war, gisante kon ko gën nañoo gisante. Tey tamit dina gën indi, gën a indi rapprochement ci diggante athlètes yeeg combattant yeeg sensei yi ak maîtres yi, voilà.
Mu mel ne macha Allah organisé ngeen ko ci mu jaar yoon tubaarkàlla, waaye comme yéen ay karatéka la ngeen xam ne, lan moo waraloon ngeen organisé comme lu mel nii?
Bon, comme nu ma ko waxee rek, lii buñ ko organiser duñu ay footballeur professionnel, parce que ndeyam karaté bi am na ñoo xam ne ñu ngi football di def beneen sport, parce que day am na ñoo xam ne ay professionnel leen, mais tey dañoo indi footballeur yi nga xamante ni duñ ay professionnel, ñii ay professionnel, ñii sax mënuñoo, mosuñoo football. Donc rien que pour bégle suñ biir, kontaan, kaf fooree. Donc nee neen football foowu mbégte la, foowu kaf la, foowu ree la. Moo tax ñu tànn ci football, te football c'est un sport collectif, sport boo xam ne day dajale ay mboolo la. Moo tax ñu tànn ko. Boo xoolee ñun arts martiaux sport individuel la ñuy def, parce que combat la ñuy def ak kata, mooy démonstration, ak par équipe yi, mais équipe yi sept personnes lañ. Donc football day ëpp lu muy dajal ci ay nit ñu nekk ci benn terrain 11 11, am ay supporters yi toog ci wet gi.
Moo tax tey ñu organiser lii ngir bëggal suñu sensei yi, parce que retrouvaille la entre sensei yi, ñu ngi woon ci kaw tribune bi di seetaan. Retrouvaille la woon aussi entre ñun élèves yi, ñu gën a bëggalante, gën a waxtaan, gën a kaf, gën a ree ci biir terrain bi, de defaale sport en même temps. Waaw, parce que bari na si ndaje yi ñuy ndaje yoo xamante ni dëgg la, dañuy sport, dañuy kaf, dañuy dem, mais ndaje yooyu ndaje njàkkante la, compétition la ñuy daje. Di ku gën ku mën gagné. Mais fii nii amul ku mën gagné. Fii dañuy ñëw kafooree, boo gagné ñu xam ne gagné nga, mais ci kaw respect ak kaf ak ree. Buñ la gagné tamit ñu xam ne gagné. Yàlla def nañu nul, kon dañ koy rafetlu bu baax, mi nekk score bu rafet tamit, loo xamante ni sortie bu rafet la, voilà.
Ndax karaté bi da nga ci dund ay jafe-jafe?
Waaw, karaté bi nag moom fan yii nag amoon na ay jafe-jafe, ay rëkk-rëkk mën naa ni boo xam ci côté fédération, parce que ñu ngi fi doon def ay pétition, maanaam fédération bi am na lu mu fi jot a def. Am na seen groupe boo xamante ni nee nañ tamit ànduñu ci li fédération def ci wàllu liggéey, maanaam liggéey bi dafa sooxe, maanaam wàllu organisation compétition yi dafa des ci yeneen fànn, yeneen fànn. Donc looloo taxoon ñu def pétition bi, maanaam ngir woote assemblée générale beneen pour mën a xool naka la ñuy gàngantee mbir mi, naka la ñuy jubantelee mbir mi. Bu jaree defaraat beneen bureau au niveau fédération, ñu géem ko defaraat. Donc am na ñu doon pour la fédération, am na tamit équipe boo xam ne ñu ngi contre la fédération, mais mbir boo gis day am parti pour ak opposition. Donc dañuy rafetlu lépp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla indi ci lu ci gën daal, Yàlla defal ñu lu ci gën, waaw.
Ndax seen karaté bi maanaam njëkk yéen a ngi am ay problème financement ak yooyu noonu? Parce que dama dégg maanaam fédération sénégalaise bi dafa mel ne am na ay kii yooyu ci amoon yoo.
Boo xoolee moom côté financement moom karaté moom ya loolu lu mu yàgg a jooy la. Waaw, loolu daanaka depuis ba ma duggee ci karaté, parce que man bu may def karaté boobu xale bu ndaw laa. Waaw, xale bu ndaw laa. Donc ci karaté laa màggee, laa yaroo. Karaté bi bokk na ci lu ma tàggat. Donc karaté bi yàgg nañ dund ay problème. Club bu si nekk am nga problème finance, parce que parfois bu ñu xoolee politiciens yi du ko tax a demee noonu. Maanaam bu dee politicien bi événement ba événement la lay jàppale. Événement boobu bu jàllee, maanaam lii des ci saison bi nga xam ne compétition day teglu, élève bi ak maître am ak club bi ñooy dajale seen propre moyen jaayante ko. Te fii xam nga ne Touba ak nu mu mel, nit ñi dañuy ñu si ëpp dañuy jaayante rek pour di mën a faj seen soxla. Daanaka koom-koom bi comme ci athlètes yeeg yooyu tax ko demee noonu, ba tax na gars yi dañuy dund ci métti, dañuy dund conditions yi métti. Donc loolu tamit bokk na ci lu tax groupe bi def pétition bi tamit, seen pétition bi loolu kii yaa bindaale woon nañ ko ci. Donc pour jébbal ko au ministère des sports, wax lu leen naqari ci côté boobu tamit mooy condition athlètes yeeg yooyu. Waaye tamit au niveau local tamit athlètes yi tamit ñu ngi dund ay conditions yoo xam ne yu métti la, yoo xamante ni loo xam ne bokkut ak dara wàllu technique, bokkut ak, parce que techniquement athlètes yi baax nañ. Waaw, mentalement athlètes yi baax nañ, am nañ lépp lu ñu mën a def pour nekk champion du monde. Mais problème bi si des mooy accompagnement financier bi, appui financier moom dañ koy joot fu mu doon. En plus de cela amuñu infrastructure sportive, infrastructure sportive amuñu ko fii nii. Amoo benn salle booy jël ne karatéka yee ko moom wala kung fu man wala taekwondo. Loolu moom c'est au niveau des arts martiaux. Amuñ fenn fu ñu organiser compétition. Xanaa Yàlla mën na dogal jëmmi jamono buñ demee ba lëkkaloog ak suñu gars yi xam ne moom mini foot Sadio Mané bi, peut-être ñu may ñu ñu am collaboration, ñu dem ba fi organiser ay open di tëggee fii final yi. Au moins mu am zone boo xam ne fu yaatu la, place boo xam ne fu yaatu la, fu ñuy mën di dalalee invité yi, mën di def compétition ba mu nekk ay open international. Waaye loolu moom j'en fais appel à monsieur le maire, mu nekk à monsieur le maire boog, muy nekk Abdou Lahad Ka, sëñ Abdou Lahad Ka, mu nekk monsieur Gallo Ba de Mbacké. Donc ñu ngi leen di ñaan ñu jàppale ñu ci infrastructure, jàppale ñu aussi ci moyens au niveau des arts martiaux pour que ñu mën a am développement bu mucc ayib ci wàllu koom-koom, wàllu médaille, waaw, wàllu développement sportif daal, ñu mën a àgg fu sori comme yeneen dëkk yi, parce que karatéka Touba yi ñu ngi def ay résultats yu doy waar ci biti. Au niveau national ñu ngi def ay résultats, ba ci au niveau international xëy na du fës, mais li ñuy ñaan mooy rek ñoom ñu appuyer ñu, may ñu, su ko defee ñu mën a indi ay champion du monde. Champion d'Afrique moom am na fi, xanaa dañuy làbbali gën koo yokk. Waaw, su ko defee ñu indi ay champion du monde, ay champion d'Afrique. Waaw, su ko defee résultat yi daal dina gën a féete kaw, dina rafet naa ci njort bu baax, résultat yi dina gën a féete kaw, parce que xale yaa ngi ci suuf, ñu ngi ñëw, ñu ngi màgg. Donc te dañ ne avenir xale la. Donc nañ ñu jàppale même bu ñu dee am ay camp d'entraînement, ay mini sportif yoo xam mini karaté comme football bi ñuy amee ay mini, fii am na ñu fi entraîné wu. Ñun nag Yàlla may nañu, malheureusement amuñu chance boobu au niveau régional ñu am benn centre boo xam ne centre sportif la boo xam ne peut-être sax mën nga dem ba daggal nit ki bourse muy suivre école sport étude, parce que man mi je suis étudiant sorti de l'université de Bambey, maa njëkk a jox Bambey médaille d'or am en comité, joxaat naa ko récemment, yàggul dara, 2018 ci ginnaaw.
Donc loolu bu fekkoon amoon nañ accompagnement, ñun sportif yi jàng dinañ mën a am ay bourse pour mën a dem Europe, dinañ am ay bourse pour suñu jàng gën a mucc ayib, dinañ dem jàngi xam-xam bu ci war, ñun ñëwaat nga xam ne suñu karaté kenn du ko diriger, ñun ñu nekk ci dëkk bi ñoo koy diriger ak xam-xam bu wóor. Waaw, au niveau local ñi nga xamante ne tam jànguñu tamit ñi ngi def lu ñu mën, ñi ngi def ay résultats, ñi ngi ñàkkante foofu tamit moyens financiers dañuy ñaan autorités yi ñu jàppale ñu ci bu baax a baax. Ma dellu si waat ci loolu. Jaajëf.
Kon say kàddu yu mujj rek daal tàggatoo ak lan ngay dénk xale yi nga xam
Waaw, kàddu yi ma ci mooy duñ am lu dul rafetlu club bi ñu doon jouer mi Jolof. Donc ñi ngi ñaan ànd bi gën a sax, gën a dëgër ak yeneen club yi fi nekk, mi Duo Étoile, waaw, mi Bogo, du ma limee damay juum. Donc ñoom ñëpp ñu ngi si biir club bu Touba Mbacké yi ainsi que Ligue de Diourbel sax laay wax, parce que man casquette léegi SG su ma ko dee waxee tamit damay boole ñëpp. Donc di ñaan suñ sensei yi, mi président ligue bi sensei Assane Diop, directeur technique sensei Lamine Gueye, suñ sensei Ndiaga Mbaye, ñun ñëpp ak sensei Mbaye Koundia mi nga xam ne moom leen amaloon match bi clubam, ak ñoom sensei Koso Sarr, ñoom ñëpp daal di ñaan Yàlla bàyyi leen suñ kanam, yokk seen xam-xam ak seen kàttan, seen mën-mën. Ñun tamit Yàlla élèves yi, Yàlla saxal ànd bi, saxal diggante bi gën a rafet, gën a mucc ayib, nga xam ne dinañ dem ba ñun ñooy ànd di dem champion du monde, di dem champion d'Afrique, di indil médaille sensei yi ñuy kontaan te mooy it fekk ñu si tamit. Di ñaan autorités yi tamit ñu jàppale ñu bu baax ci mbiru arts martiaux yi. Jaajëf, merci.